وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida, ñoo ngi del si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye di nuyu mbooleem koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow ak foo mën na ci àddina. Di ñëw rek ni ñu ko baaxoo ci bés bu nekk. Tey jii war a tolloog 4 fan ci weeru koor ci xaama wamtashin ci atum gàddaay gi, war a tolloog le 5 mars 2025. Ni ñu ko baaxoo bés bu ne ñuy jukki ay tomb yi waxtaan sukkandikoo ko ci téereb sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, mu tuddee ko waxtaani Sëriñ Tuuba. Ñu toll ci tomb juróom bi. Mu ne Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Faadilu doomam radiyallahu taala anhu ci wakaana xaqan alayna nasrul muminin, ne ko amul lu mu mënuta saafara. Boobu da koo fekk mu koy jàng. Xasida gi gànnaar la ko sëriñ bi defee ci weeru koor. Wallahu a'lam. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na bu ñuy jàng xasaayid yi ba kenn wax, ndax ñooñ kaw dañu leen di déglu, te ku leen nar a tànqal ba dox seen digg ak diglu dañu lay fab sànni ca àll ba. Wér na. Borom téere bi dolli ci ne sëriñ bi andi na lu bari ci ay mbindam luy xamle ne malaaka yi alayhimu salaam dañuy teewlu ak a déglu ak a mokkal ay mbindam. Haajat qasaidi qulubal anbiya ma'al malaikati inda rabbiya. Haajat quluba jumlatil amlaaki qasaidi bi nuurisil aflaaki. Wal fasla bayna kalimaatihi walaw bika ishaaratin li shay'in qad nahaw. Wallahu a'lam. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu daanañu jàng xasida yi, mu jékki-jékki jug yëkkati ay loxoom te kenn du xam fu mu jëm. Wér na. Mu ne loolu mooy xamle màgguk ay mbindam. Wallahu a'lam. Sëriñ Mat Ja radiyallahu taala anhu nee na mas na ñuy jàng xasida ci biir kërug njaarim gi. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu def ñokket moom képp di dox ba yegg si foofu jali suuf ya nekk. Booba ñi ngi tabax jumaay njaarim ji. Mu fekk ko fa moom ñeneen ne gone yi, ana kër sëriñ bi? Ma dikk bëgg jàpp ci loxoom, mu ne bàyyil samay loxo, doxal rek. Ma dikk ba dugg ci biir, fekk mu fees dell, ma door a xam ne sëriñ bi la. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu daanañu jàng ba mu yàgg mu jug di dem, ñu koy kar. Bu toogee ni lii ku ko wax, ñu ne ko yow, mu ne ndax Yàlla. Borom téere bu doole ci ne loolu nag li muy firndeel moo di xasaayid yi ci sunu borom la bàyyi ko jaar ci moom. Aktubu naaqilan min Allahi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Wallahu a'lam. Am na ku mas a jàng xasida ba noppi di ñaan, fekk sëriñ bi ma nga taxaw fa wetam. Ba mu taflee, Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu ne ko loo doon def? Mu ne ko dama doon ñaan. Sëriñ bi ne ko bismillah, li ngay def xam nga nu mu mel? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko mi ngi mel ni nga yor ab junni, fekk borom tànk nga naan ko nan weccoo.
Man li ma ci wax xamoo ko ba di ko wax, mënoo ko ba di ko wax, te li ma ci wax lu ñu nangu la. Pasteefu bëgg am na, waaye li ma ci ñaan doy na. Yéen kay jàng rek, jàng rek a leen ci war, wér na. Kon yaakaar naa bind bu tay bi dañuy yemandi foofu ba suba ak jàmm, ñu ñëw ci bind bi ci topp incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.